Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Xalif général des mourides di koy ñaanal. Yàlla na ko saa borom gën ko fee yàggal te wéral ko. Di koy ñaanal maam Thierno Sall. Mais tamit di koy ñaanal képp kilifa diine boo xamante ne yaa ngi biir réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu ñi nga xamante ne ñoom lañ saqal plateau bi. Muy sëñ As Thiam, jànkatu askan wi. Ñu ngi koy bëggee bu baax, di koy ziar. Di nuyoo sëñ Malick mi nga xamante ne moom la àndal. Ak sëñ Malick Sall bi nga xamante ne moom ndeysaan heure bu Yàlla dogalee mu am invité murid rek day am yéene. Ñu teew ci, du xam-xam du leneen, mais xëy na moom moo koy bëggee noonu te bëgg-bëggam tamit ñun li ñuy gënal rek mooy ñu koy jëfe. Kon di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci technique bi. Muy Daabo, bu doon nit ku baax, ñu ngi koy bëggee moom tamit di koy jox wàccuwaayam. Incha allah.
Macha allah. Kon Serigne Malick, yow tamit ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk auditeurs yi ak mbokk téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Di leen siyaare bu baax a baax. Te di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Te di leen jaajëfal lu bari.
Alhamdulillah.
Di jiital ci nuyoo bi Sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Amiin yaa Amiin yaa
Tànd ak wér. Di siyaare bu baax suñuy kilifa yi nga xam ne ñooñu meññ ci àdduna. Di leen ñaanal Yàlla yàggal leen fi lool, tànd leen ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar bu baax sunu jëwriñ jonn mi nga xamante ni di nit ku baax. Yàgg nañ ko dégg, Yàlla dogal tey ñu gisante ak moom.
Ndeysaan.
Di siyaare sëñ Malick mi nga xam ne moo muy fendi. Nga xam ne yàgg nañoo déggante waaye tey la Yàlla dogal ñu gisante.
Wallaay ndeysaan.
Di siyaar bu baax sëñ As mi nga xam ne maak moom lenn rek la. Duñ ñaar. Maa ngi koy siyaare bu baax. Di siyaar sunu technicien bi moom it bu baax a baax ak képp kuñ fi fekk rek. Jërë ngeen jëf.
Macha allah, noonu lañ leen di kontaanee ci ñëw bi, di wax ne démb daaba ba muy defar affiche bi sax dama am problème woo ko ndax jàmp gi mu jàmp. Waaye ñu ngi kontaan bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw ci jotaay bi. Sëriñ As Thiam nag, yow soo invité ndaanaan jamono yi nga doon nekk Sine Saloum FM, am na noo ko doon defloo, nuyooloo wuma la ci ay asalaamaaleykum ak yéen ñuy déglu, yéen ñuy seetaan. Feneen laa lay nuyoowee 5 minutes yu baax, bu ko defee ñu door a ñëw nag, incha allah nga door a nuyu. Bisimilah.
Ndeysaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه عني أبدا بقدر عزمات ذاتك يا أحد، واجعل قلبي بلدا طيبا وأخرج نباته بإذنك، وانصر علي بركات هذه الحروف التي أبتدأت بها خدمة صلى الله عليه وسلم. وجهت كل الودود صمدي ذا خدمة للمصطفى محمدي. وجهت كل للودود صمدي ذا خدمة للمصطفى محمدي. الحمد والشكر مع لله على النبي ولد عبد الله. لله قليب مع النبي ولد عبد المطلب. بدد لي شمل عدوق قاسم. ربي بجاه المصطفى ابن هاشم. لي بالمنتقى المختار من عبد المناف. دعاء ابن كلاب لجد خيري وفني مضرها. ربي بجاه متبع مرة كيف بالمنتقى ابن كهبي لأبدا بالمنتقى ابن كعبي. يا الله يا ذا العرش والكرسي صل بتسليم على اللواء يا ربي سول جملة المطالب بلا حساب بنبي ابن غالب. بديع مالك حبئتي وعزتي ونظري كوني كلي فليكن بنظري رل العدا وليرجع بالمنتقى المختار من كنانا. رل العدا وليرجع بالمصطفى المختار من كنانا. جلي ما بي أنير الخير وخيرها بمن أرى حسيمة نجي جرابي من جوار مدركة والمزرك بالمصطفى ابن مدركة باين يا هديتني يا خير هاد قد وعد أنجزت لي وعود بأفضل المعد وهبت لي فضلا إلى الجنان يرفع كل بنبي العدنان.
بركة الصديق والفاروق جامعة المجموع والمفروح أكرم ربنا في نورين ووالدي ستين في الدارين زبت صحابة النبي الأتقياء عليهم رضوان مجري الأصفياء نفى اللعين من له حيزم مع الهدى فجندهم معصوم ربا أهل بدر الإسلام. خناس من توحيد والبق مع محمد أبقى خيات بالنبي محمد هدية الله ودود سمدي أبقى خياتي بالنبي محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kon nag ñu bàyyi la nga nuyoo nag ak mbokki téléspectateur ak auditeur.
Ah waaye sëñ Malick, dañuy nuyu dëkk bi yëpp rek. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ñu teete ci li ñu doon. Di gërëm képp ko jàpp ci suñu carrière. Dañuy nuyu nag suñu buntu ci dëkk bi, Serigne Thierno Sall, wala di ko jaal la ñu bokk soxna si nga xam ne moom moo fi bàyyi ko jamono ji weesu. Di ñaan Yàlla na suuf oyof ci kawam, Yàlla xaare ko àjjana. Waaw, di ziar dëkk bi yëpp. Bu ñu ñëw Latmingué, ni mu waree sëñ Malick yëgle ko, ñun noonu la ñu waree ñu oote ci dëkk bi yëgle ni ñu ngi ñëw ci rajo bi, waaye nag dafa bette.
Wallaay daa bette.
Noonu la demee.
Wallaay daa
Surprise lay doon tax ci ñu bari ñoo xam ne buñ ko déggee.
Xanaa ñu gis affiche bi sax sama statut.
Ma ngoog.
Voilà.
Ñu ngi nuyu sëñ Thierno di ko ñaanal, di nuyu nag sama ñi nga xam ne maay seen buur ci dëkk bi, dañoo xaw a bari, waaye biñ ci limee Moustapha ak Fallou rek ak Soxna Kiné, doy na sëkk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar, ziar sëñ Bassirou Sall, ziar képp koo xamante ne yaa ngi ci dëkk bi, Murid, Tijaan, Xaadir, Laayeen. Ah, daay mujjee daayira bi nga xamante ne mooy suñu daayira Makaarimal Axlaaq, jël ziar bépp teg ko ci jëwriñu Latmingué, muy jëwriñ Abdoulahi John. Ah, di ziar waa kër Maam Baye Niass gi yëpp, jël nuyoo bi teg ko ci suñu loxo jarbaat bi ñu xam, muy Serigne Abdoulaye Diaw. Di nuyu waaye nag di ñaanal sama naataango yi ci rajo bi, sama mbokki techniciens yi ak mbokki journaliste yëpp. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen tawfeex. Rajo bi Yàlla na bokk ci rajo yi gën a siiw, gën a dégg, Barakati Seexul Xadim.
Amiin. Amiin.
Di nuyu sëñ Abdoulaye Dione mi ñu toogal. Ah, sëñ Malick, liñ naan xandoor bu demee ca waar wa wàcc na. Ah, te ak it aussi tamit sa jëwriñ moom boo ko boolee moom plateau neex na. Moom dama koy faral di wax, yow yaay sëñ Touba.
Dëgg la.
Maanaam taxul mu nekk sëñ Touba, waaye jëmmi sëñ Touba la fi représenté. Jëwriñ ñu bari dañoo xamul lan mooy valeur u jëwriñ. Jëwriñ bu waxee rek jàppal ni sëñ Touba moo wax. Waaw, jëwriñ fukki jëwriñ yoo tànn, kenn néew ci fal leen. Mbooloo mi koy doyloo rek ne ko acca. Te wóor na ma wóor Yàlla ni moom mi imposé wut moom ñu fal ko. Waaw, kon bi xol yëpp dajee lañ ko fal, loolu sëñ Touba ko def. Dama koy yàgg di wax, tey rek misaal bi leer na. Ñun ñëpp biñ ñëwee dañ ñoo jox siège ñu toog ci bunt bi, moom mu taxaw. Loolu mooy rôle jëwriñ, da ngay oyof toll. Ñi nga jiite ñu jiital la, teg la, xoole la bëtu sëñ Touba, yow xoolee leen bëtu taalibe. Comme boo demee ci am na defe naa mat la bu sifaay, dama ko mokkul nag, dama mokkul bayit bi, wajal saxira naa xawma. Waaw, wajal kabira naa, maanaam da ngay wekk mag ñi ba pare ndaw ñi it dañuy ndaw ñi nañ mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi wekk mag ñi. Tey moom ak wegeel la wane. Waaye bi mu wàccee dara jaam taxaw, dañoo daal di jël siège bi gën a kawe, gën a rafet, gën a nooy, tey wëndeelu.
Wallaay.
Ñëw indil ko na ko toogal. Mu ne sëñaas ñu ne ko, ma ne ko déedéet. Misaal la. Ndaw si li mu def nii par parloo taxul.
Wallaay.
Amul lu muy tànn. Sëñ Tuubaa moo jàngal la. Te gis nga fi mu ko teg, fi mu toog ci sëñ bi. Bu ko neexee tourné jàkkaarloo ak yow, bu ko neexee tourné
Wallaay, lu kéemaan la, lu yéeme la.
Janoo ak Malick, loolu mbiru sëñ bi la. Kon yal na Yàlla jàppale la.
Amiin barke Sëñ Amiin barke Sëñ
Yéen nga oyof toll ci yow. Ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke ràññee sa liggéey.
Amiin, amiin barke Sëñ Tuubaa.
Liggéey bi yàlla na wër.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla na dem ba doon ay fédération ci yow.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Te nga jiite lépp.
Amiin.
Di nuyu nag dëkk yi yëpp, su ma limee damay juum. Su ma limee campement rek ak Thiawando doy na, ak dëkk yi ko wër yi may jàng yëpp. Njaayeen waali tout, maa ngi leen di lim, di leen ziar, di leen ñaanal.
Ah, noonu la ñuy jaajëfalee nag, comme niñ ko aadoo di waxee rek, sunu président directeur général, di ñaan Yàlla may ko ndam ci liggéey bu rafet bi, waaye ñaanal sunu directeur Alaaji Demba Beret, di ñaan Yàlla kàttanal ko ba fu mu bëgg a yóbbu liggéey bi, sunu borom weesu la ko fa bi jaahi rasul alayhi salaam. Kon nag tey ñëw nañ ci seen émission Pencum Lislaam. Kon jëriñ jën nan lañuy def nag?
Xanaa déglu la rek.
Kon dañuy jox kàddu gi nag sunu turando. Émission bi Yàlla dafa dogal o waajuñu ko, amuñu tem, ndax invité bu fomm moo ko waral. Incha Allah Yàlla mottali.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ba lépp jàpp na ci jàmm, incha Allah.
Amiin barke
Kon turandoo, yow comme yow waxuñ la woon thème bii ngay indi àlla thème ba, kon loo ñuy présenté ci plateau bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar. Comme dañoo daje ci mbirum diine, mbirum lislaam, te wax dëgg Yàlla fii ñi fi nekk ñëpp suñuy jëwriñ lañu. Comme ni ko sëñ As waxee léegi, sëñ jëwriñ jonn mi, Yàlla daa dogal mu ne ci dëkk bi, jiite liggéey bi fii ci dëkk bi. Ñu nit buñ fi ñëwee di ay taalibe, di ay dongo, moom mooy doon suñu jëwriñ nit. Te ni ko sëñ As misaalee léegi, loolu rek doy na lépp. Ndax jëwriñ nekkul na luy nit ki di sàkku la wala luy nit ki di xëcc pour doon ko. Comme ni ko sëñ As waxee, jëwriñ moom mbooloo mi ñooy décider ni diw moo ñuy jiite.
Mbaa sëñ bi.
Waaw, diw moo ñuy jiite nag newul ne mbooloo mi ñoo décider. Sëñ Tuubaa la soob muy tànn ay ñoñom. Te wax dëgg Yàlla bañ ko dalee dégg yàgg na, ndax As da koy tudd lu bari, waaye ba ñëwee ba jonoog moom it xam nañ ne bu baax mate na ko. Kon ñun buñ teewee ak moom duñ fi am xam-xam, duñ fi am lenn lu ñuy kii. Waaw, kon dañuy jëlaat lépp rek delloo ko ko, incha Allahu rabbi.
Mais nag fu jëwriñ ca jëwriñ toog, sëñ Malick Diop toog, sëñ Malick Sall toog, man nag maay féete xas de waxtaane ba sëñ Tuubaa du jafe.
Waaw.
Nit bu la nekk murid dem ba toll nii tax xamoo dara ci yoon yi.
Léegi nag kon
waxtaane sëñ Tuubaa xaside yi rek.
Waaw, kon faw nga andil ñu dara ci sëñ Tuubaa ak xasida yi. Bu ko defee sëñ As, balaa sëñ As di yëkkati wax xasida, incha Allah rabbi. Ndax sëñ As tamit faw ñu dugg ak moom ci laaj yu am solo nag yoo xam ne xam naa ne nag ci diggante 6 heures, 7 heures, 8 heures bi. Avant maa dugg la métti naan laa ko programme. Wala émission bi dara programme ñu ko ci. Ndax sunu invité ba am ngant muy Oustaz Babacar Ndiaye, ñu ngi koy nuyu. Loolu rek la, yal na Yàlla defal ko jàmm, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin.
Ah, kon tey loo ñu andil, incha Allah?
Waaw sëñ Malick, xanaa ñu barkeelu ci sëriñ bi rek, ku baax ki, ku tedd ki, muy sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba.
Tey.
Moom mi nga xam ne moo tax ñu nekk te moo tax ñu am. Ndax yaakaar naa ne bu toon ak moom duñu dund. Ndax tey xéewal yi ci àdduna lépp sëñ Tuubaa la. Du neex a dégg nag, waaye wax dëgg Yàlla sëñ Tuubaa la. Ndax yoon wi mitti woon na, mitti woon na lool. Ñu teg ko fi lu nekk, mu daj fi lu nekk. Te ak njabootam taxutoon. Suñ jëmm yi bëggoon noo xettali moo tax. Waaye ak njabootam taxutoon. Te bu doon ak njabootam rek la, bu ko neexoon day yem ci moom. Waaye bëgg noo xettali moo tax mu def li mu def, jaar fi mu jaar, aw fi mu aw yëpp, ngir bëgg noo xettali. Loola nag mu def moo indi tey xéwal yi ak tawféex ji ñu toog fii di ko waxtaane. Loolu nag dañ ci sant bu baax a baax a baax a baax. Ndax bu nekkutoon moom danañ doon leneen wala ñu doon xalaat leneen. Waaye sunu yitte yëpp, sunu yëngu yeeg sunu dal lépp sëñ Tuubaa lañ ko jox. Loolu nag sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa nag dañoo féete foo xamante ni ndey ak baay féetewuñu fa. Sëñ Tuubaa jaral ñu lépp, ñu bàyyi suñ lépp topp ko.
Sëñ Tuubaa naxut kenn, daf noo wax lu leer nañ, wan ñu lu leer nañ, ñu gis ko. Moo tax ñu topp ko. Te muy sunu dund, di sunu noy, di suñ lépp. Sëñ Tuubaa nag waxtaane ko dina yomb, ndax léppam bind na ko, wax na ko, def na ko, ñu gis ko. Bi muy dem di génn génnam bi, lenn taxutoon lu dul dimbale na, comme ni ma ko waxee. Tëj nañ ko kaso, tëj nañ ko ci néeg, tëj nañ ko ci fuur, dugal nañ ko ci géej gi. Te man ñi rek buñ ma dugaloon ci benn bërëb rek boo xamante nii rek amut dara aération, balaa mat 5 minutes mën naa faa jógee. Sëñ Tuubaa ñu teg ko yooyu yëpp, ñu teg ko ko, mu jaayante ko, te mësul ne mësut ne ci nenn, xam ne lii mission suñu borom la ak xettali doomu aadama yi. Mu àngu loolu yëpp ba tey suñu borom jox ko lu rëy li mu ko jox. Ñuy dëgmal bis nag di ko waajal, muy màggalu Tuuba, nga xam ne mooy suñu yitte ñun jullit yëpp laa wax, waxuma murid rek, jullit yëpp. Ñuy dëgmal ko di ko waajal. Mu mel ni sax màggal gi nga xam ne moo waral màggal gi daanaka moom ñëw na, nga xam ne ci la ñuy waajalee bis ba ca topp. Muy li nit ñi jàpp ne màggal gi ñuy Sëñ Tuubaa woote di ci sant bi muy dem di tukki, ñu di ko waajal, jàpp ne mooy màggalu Tuuba, du màggalu Tuuba gi. Màggalu Tuuba mooy màggalu Cheikh Modou Moustapha gi muy woote, mooy màggalu Tuuba. Loolu nag ñu bari ràññewuñ ko, dañoo jàpp ne rek bis bi Sëñ Tuubaa di woote pour ñu sant la ko Yàlla ci bi muy tukki mooy màggal gi. Loolu nag xam naa sëñ jëriñ Jon dana ci ñëw leeral ko bu baax a baax a baax. Xam naa daal dañ ci yem foofu rek, bàyyee ko li ci des lépp rek, incha allahu rabbi.
Macha allah, ñu fàttali auditeurs yi ak téléspectateurs yi ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ngeen koy am aljuma bu jot bu 10 heures jotee jàpp midi. Tey ñu ngi dalal Serigne Ass Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, di jàngkatu xasida, waaye ñu dalal itam Serigne Malick. Serigne Malick nan sax sant bi?
Diop.
Serigne Malick Diop. Waaye yow tamit sa à part Sall, yow sa sant bi moo dàq.
Waaw, sant bi kay moom moo dàq lool, waaw, tarkalla, macha allah.
Waaw, léegi bu ko defee ñu wax ne Serigne Malick Diop lañ dalal moom tamit ci émission bi nga xam ne moom mooy Pencum L'Islam, ñu ànd ko ak Serigne Ass Thiam, waaye sunu chroniqueur mooy Serigne Cheikh Abdoulahi Dior Ndione. Léegi nag Serigne Ass Thiam, yow li ñuy lay laaj ci mooy yow lan moo la dugal ci njàng xëcc njàng. Auditeurs yi tamit incha allah nañ mën def 33, mën nañu am sax bu ñu amee auditeur jëlaale ko 33 910 15 80, waaye nag bu ñu demee ba xëcc yi di jib nag diggante boobu duñ fa jël appel, waaye auditeur bu woote incha allah dañ la dugal 33 la 910 15 80 incha allah. Sëñ Ass, lan moo la dugal ci njàng?
Waaw sëñ Malick, jàng daal li ma ci dugal mën naa ne dañ maa programme rek. Waaw. Programme la rek. Waaw, dañ maa programme, loolu laa mën a wax, ndax bi may nekk xale bu ndaw juddu dem ba xàmmee, man sam papa rek laa daan dégg muy jàngal ko xasida. Baat bi nag moom neexul. Moom bu daan yëkkatante ñun sax dañuy reetaan. Mu bëgg Fallou Ndiaye lool. Yàlla dogal ma jàng alxuraan. Bi ma jàngee alxuraan mottali jeeko Kajoor, maa ngi jànge kaas naa kër Oustaz Babacar Dieng, maa ngi koy nuyu njaboot yëpp, di ko ñaanal Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Bi ma demee Kajoor di jàng foofu, mën naa ne falaa tàggatoo, ndax booba xawma sax luy murit ak luy Tuuba ak luy kii. Jàng arab laa xamoon, sant arab.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Alaaji Sadio.
Waaw, Alaaji Malick.
Yow moom fidèle auditeur nga yow tamit incha allah.
Waaw, ziar naa leen.
Ñu ngi ziar, mbaa ngi si jàmm, naka waa Ndofane mbiri Mbuso?
Waaw, ñoo ngi ci jàmm, yeewu nañ ci jàmm.
Alhamdulilah, yal ngeen yàgg yeewu ci jàmm.
Allahumma amiin, Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi bég ci sa invitation yooyu nag.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Masha Allah, jëwrin man duuma murit. Mais ndeysaan woy bu woy. Maanaam dugg na ma, masha Allah.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Gis naa si sama bopp bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Xaw ma ko, mais xam naa borom xam-xam la. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, Yàlla yokk leen, Yàlla gën leen a xam.
Amiin yaa rabbi.
Gën leen a dëgëral.
Amiin yaa rabbi.
Gën leen a dëgëral ci taxawaay bu ngeen taxaw ci yoonu murit.
Amiin.
Amiin yaa rabbi.
Ñun musulman yi, ñun ñëpp ñoo bokk, ñun bokk ndey, ñoo bokk baay.
Amiin yaa rabbi.
Tijaan beeg murit beeg laayeen beeg xaadir bi yëpp.
Lépp benn la.
Yàlla ak yeneen bi kese moom la ñuy wër.
Dëgg la.
Moo tax nag fu waay jàpp rek, nañ ko fa jàppale, maanaam ñu encouragé ko. Ñu xam ne yoon yi bari na, waaye yëpp ci Yàlla la jëm.
Wallaay dëgg la.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di leen ñaanal.
Macha Allah.
Man nag benn laaj rek laa leen di laaj.
Bismillah.
Maanaam julli ak mbaax. Lan moo ci diine? Loolu daal bëgg naa ñu leeralal ma ko bu baax a baax.
Julli ak mbaax lan moo ciy diine?
Ak mbaax, waaw.
Macha Allah, dinañ ci ñëw incha Allah. Ñoo sant ko, gërëm ko, Sadio Sow di woote fële ca Ndofane mbiri Mbuso.
Ndeysaan.
Defe naa mu ngi ca côté.
Santam bi rek ak
Ah waaw, sant bi neexul moom, mu ngi dëkk fële ca côté Passy, ginnaaw Passy, defe naa yoon boobu la. Aywa sëñ As, yaa doon tontu.
Waaw, léegi Sadio moom dinañ ko tontu si, yaakaar naa ku ne mën na koo tontu.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, tontu bu gàtt nag lay doon, tënk rek.
Du gudd kay, aha.
Du gudd.
Te day leer, waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Wala ma bàyyee ko sëñ Malick rek.
Dinaa ci ñëw, waaw, mun nga.
Waaw, maanaam Man luñ programmé la.
Jàng, waaw.
Loolu laa mën a wax. Bi nga xam ne damay jàng arab, boobu dañ doon def ay santé arab. May santé di jàng. Ku ne xam ne téere arab yi bëri na ci ay woy yoo xam ne woy ay woy lay doon, ay woyu arab. Bu école tëjee wala guddi jot, bu daayira amee, ma ànd ak tiijaani Tiwaawan yi dem di aw. Man dem naa bay burdu.
Ndeysaan.
Dem naa bay nodd ci jàkka yi. Def lépp. Bi ma ñibbisee Kaolack it, suñ borom dogal nag, ki gën a njëkk a def liggéey ci man mooy Ibrahima Thiam sama mag. Ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Yàlla dogal des fois da ngay gis tofoo boo xam ni li ngeen di magante du bari. Waaw, maam ñu nekk ay morom di ànd guddi bëccëg suba ngoon, ba ñu bari defoon na ay xarit lañ sax. Mooy def léeg-léeg mu ne ma nañ dem daayira, ma ne ko ah, ma déw ma, mu ne ma noonu nañ dem. Forcément ñu dem daayira. Sama ndorteel nag bu ma daan dem daayira, ci xel mu gàtt. Daanaka la may yóbbu ci daayira bi mooy café gi, bernde yi, mbiskit yi, beñe yi.
Ndeysaan.
Xeet yooyu, parce que ndoorom ko ne xam na ne ñoom ñoo dàq daayira.
Mère Sarr, nuyu naa la.
Loolu la Yàlla def, bul nuyoo bu mère Sarr, baa ma romb beñe yi, baa ma romb beñe yi. Loolu may ñëw, bu ma ñëwee daayira léeg-léeg sax damay gëmmentu, du ma am kersa sax tëdd ci basa ngi nelaw. Jàngkat yi di ma neex, ñoom lamp si la ku ne di jàng. Ma bëgg njàng mi nag, mujj gi may concentré wu. Léegi dara ñoratuma ci daayira lu dul xaside yi rek.
Ndeysaan.
Waaye benn bis laa toog ci raay bi, gis maam Góor Diop mu nekk jàngkatu xasida. Ñu ne jàngkat la. Benn bis ñu toog waxtaan. Biñ waxtaanee, man automatiquement man ma xam sama bopp, xam ne man sama njàng am na fu mu egg. Ma ne noo kii warta mën a nekk jàngkat te man doonuma ko. Parce que man doon naa sant arab, jàng na, mën naa way arab, mën naa way wayu tijaan yu bari. Te man lu ma xool mokkal naa ko. Te bu ma jàngee du ma fàtte, man war naa mën a nekk jàngkat. Si laa commencé nag di jéngu, di jàng. Premier jour bi ma njëkkee jàng sax yuuxu. Maanaam njàng ma ñàkk naa tegu yoon, ñàkk tegu yoon goo xam ne daanaka moo tas daayira bi. Ñëpp ree daw ñibbi. Ba ki ma doon ñaawal sax ndekete ak soññ la ci jublu. Non, li waral ma xam ne soññ la ci jublu, sama mag bu jigéen moo ko ni sukkay ñaanalal sama rakk ji nga koy réew. Mu ne ko réew ma ko de, dama koo ñaawal ngir mu góorgóorlu. Kooku it la Yàlla dogal moom laa njëkk a daane ci jàngkat. Jàng sakawtu mu daanu jooy. Dama bett nga ma, te diggante bi matul sax 6 mois. Matu ko. Mu soññ ma, sama nit la, maa ngi koy nuyoo passage, yaat ma Diouf, moom noonu la lay soññee, da lay xas ba pare dal la. Mais nag Yàllaa ko suturaal, lu mu la def rek day am seede. Ba bu ëllëgee wala balaa booba da ngay xam ne kii dala doon soññ.
Lii moo tax.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Ma commencé nag di miin, di ñeme, di ñeme, di jàng. Mais daayira bu am micro nag bokkuma. Ma laal micro parce que ñemewuma ko. Ba Xaadim Fall ak Maam Jib ak Cheikh Mbacke ak Pape Seck ñoo njëkk a yëkkati micro jox ma ko ma jàng. Pape Seck ma koy nuyu, moom mi ngi Gàmbi. Bi mu waree jàng, sëñ Malick naan Pape Seck bi ndax mën na jàng, mu ne ko kii ndaanaan la. Ba mu jàngee moom fi mu ne à part Xaadim Gueye seexu naa, Pape Seck ay jàng kanam. Ñu nekk ko mën a jàng, man ñu mën ñoom ñoo ma formé.
Macha Allah.
Ci laa nekk nag di góorgóorlu sëñ Malick, mais li gën a jafe tagguma sama bopp moo nekk ci man mooy fit. Man dama teel a formé kuréel. 2003 laa njëkk a fanaane baas. Man bi may fanaane baas maa ngi aw ci am sax. Waaw, Mais lu jiitu nag may fanaane baas ci la Fallou Gàmmu ñëwee. Bi may mbébét loolu ci maam góor rek, li naan Yàlla bu dikkee rek. Fallou Gàmmu ñëw nuyoo jàmm sante ne ma gannaaw suba na nga ñëw kër ga ma yóbbu la Touba. Ndekete booba Kazu Rajab juste la tombeel kër sëñ Galas mu sëñ Modou Bousso Dieng. Ma wax ko sam papa, mu ne ma Fallou Gàmmu de ci xasida yi dong la dee dugal ndax moom rek la am. Te xasida rek la am. Mu tegal ma ci ne ma maa ko ñoo bokkoon benn place ma koy jàngal métier féete ko patron. Waaye xasida teral na ko. Ma ànd ak moom, moom it wax dëgg Yàlla ñu ànd ay at mu may formé. Ba nga xamante ne moom ci jëm boppam, moom ni ma sam papa nettalee seen jaar-jaar, moom it noonu la ma nettalee seen jaar-jaar ak sam papa. Ne ma nag damaa am yéene ci yow. Ndax sa baay li ma defal mënuma ko fay, waaye naa def ci yow lu tax mu xoole ma.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin amiin.
Maag moom njàngam nag metti lool, bari nañu ko aw daw. Waaw, koo xam ne danga koy aw ba xëy xeex te ndiku deret génn.
Waaw.
Jëwriñ joon bul gis jàngkat baatam normal rek nga bëgg a rey sa bopp ci roy ko. Gëstul nu mu def ba am ko. Waaw, bu mu yuuxu xaacu rek baat bi kawe nga ne oh kii ëpp ma doole, ëpp ma kàttan. Da ngay gis ku tuuti ku néew doole koo xam mën nga ko yenu aj ko ci kaw garab, te bu la muy yuuxu mënoo ko yuuxu. Loolu formation la. Mbir mi du kàttan du doole, tàmm la. Maanaam dañ la ciy formé. Waaw, Yàlla dogal mu formé ñu. Fallou Gàmmu amul ku képp ku ne la man awkatu Fallou Gàmmu laa woon. Testel baat ba. Day am baat.
Wallaay.
Mbéj na ma ba tey, wallaay la azim bi ma njëkkee yóbbu Kazu Rajab may nelaw mu dóor ma, ma mer. Bàyyi dan seen du ma bañ a tudd turam, bi may defal ci fajar gi dani ma man mii di sa bàyyi. Fallou Gàmmu mbéj na ma ba tey.
Est-ce que
Mu ne amul ku mbéjut boo awul rek àll la loolu ci moom. Ma xam ne noonu la demee, formation du métti. Automatiquement ma xalaat ne biñ may jàngal daara dañ ma daan duma. Bi may jàng arab tamit dama daan fot ñu dóor ma, doonte premier rek laa doon jël. Dañ may duma, ma ne kon xëy na xam-xam nii la balaa dugg métti. Waaye rëccuwu ma ci dara. Bu démb doon tey ma nekkaat xale, Fallou Gàmmu mbéj ma.
Macha Allah.
Waaw, rëccuwu ma sama ànd ak moom. Nii daal laa def ba nekk jàngkat. Mu metti trop nag, képp ku bëgg a nekk jàngkat nag, ah di sóoraale noonu, doo dem.
Say clip ndax ma génne nga ay clip wala ndax ay single, génne nga ay single?
Waa, ay single moom bari na naa ko. Génne naa ko, yii dugg na ci YouTube bi, yii maa ngi ko denc. Mais clip nag benn yoon laa ci mës a def. Mais nag maa ngi programme yeneen nii rek, maa ngi programme benn sëñ Abdou Karim Mbacké boo xam ne maa ngi ciy liggéey nii, léegi mu pare incha Allah.
Ndeysaan. Macha Allah.
Waaw.
Aywa, auditeurs yi yéen a ko déggandoo ak téléspectateurs yi nañ ci seen émission Pencum Lislaam. Mi ngi dalal Serigne Ass Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou, ak Serigne Malick Diop di waxtaankatu Serigne Touba.
Moom mi 2003 bi ma sosee kuréel, 2004 5 Baye Malick Diop mi album bi ma njëkk a def ci àdduna moo ko enregistré.
Moom Baye Malick Diop mi.
Waaw, moo tax àdduna booy jëf na rafet. Moom mi ca kër Ibou Sylla. Maa ngi nuyu Ibou Sylla Sonimix. Jéeg maa ngi jégalu publicité bi nag.
Noonu la.
Nekk cœur de ville, nekk ku baax, moom it jàpp ci sama carrière. Album nag li ma ci def moom mënatuma ko compter. Ëpp na 11. Waaye daanaka 8 yi xaw ma 9 yi lépp luñ génne mooy def CD yi. Programme bi lépp moo koy financé. Def ko man fu ñu ma invité dama koy wax. Moom daanaka moom may fit. Moom Baye Samba Diarra Dieng ma may taalifa. Ñoom ñoo may fit. Bu ma ñëwee rek Ibou danaan ñaata la calculer li mu war a jënd, mu dem jënd ko, li ciy xaalis mu jox ma. Moo tax bi may tourné clip ak album yi moo mujjee génn laajuma ko dërëm. Dama ñëw ba ci moom ma ne ko nit boo ko jàppalee ba mu am mën dafa war a demal boppam, looloo tax waxuma la. Te xam naa ne su ma ko nee lii laay programme da ciy def alalam. Te bëgg naa def ci sama alal pour wan ko ne ko man mi nga doon may tànk ngir ma jóg dem, jóg naa, maa ngi dem. Waaye du tee nag maa ngi koy ñaanal ay milliards moom Ibou Sylla. Ay milliards laa koy ñaanal ba bis bu ma duggee projet boo xam ne laaj nay million rek, ma am fit wu toll ni diis ko faj ko comme ni mu ko daan fajee.
Amiin yaa rabbi.
Barke Serigne Touba.
Amiin yaa rabbi. Ñu gis Serigne Ass Thiam moom yemoo ci jàng xasida Serigne Touba rek, waaye ñu gis xasida boo xam ne Serigne Babacar Sy moo ko bind radiyallahu anhu. Sunu jumlee muy yaa kaamilan nga ciy jàngal, ban relation nga am ak ñoom?
Relation bi ma am ak ñoom mooy nga fekk ma ma toog ak ñoom rek foog ni man ñoom laa.
Balaa dara sax xanaa yaa kaamilan bi rek ñu koy may.
Waaw, incha allah.
Bu ko defee ñu jox ko sama xarit Thierno Hamidou Diop. Waaw, Thierno Hamidou, kon yaa kaamilan bi incha allah yow lañ koy may waaw. Waaye mën nga cee ñëw bu ko defee.
Waaw, maanaam kaamilan moom dama daan animé Sine Saloum. Bu ma masaana teg son bi sax, man damay am mbégte. Xasida bi neex ma lool. Sëñ Malick, loo ci xamul, nekkul dama ko daan yëkkati fuñ ko masaana way rek damay kontaan di ci joxe sama addiya. Pape Thiam ñëw, ñu amoon benn programme boo xam weeru koor la, ñoom ñu war a jàng-jàng Tijaan, man ma war a jàng-jàng murid. Pape bàyyi bañ ni suba la, ay guddi mu ñëw sama kër jox ma téere kaamilan ne ma téere bii laa bëgg suba nga jàng ko ci suba nga laa ko jàng ñu aw ba mu tane bi mel nii nag ñoom ci seen jëm bopp d'accord nañ ni jamono bii ñu toll kaamilan moom maa ngi koy teg ci yoon. Waaw, nee nañ moom bari na. Pape Diaw nee na ma li gën a yéeme mooy téere la boo xam te ni maanaam gone yu bari ci biir tarixo Tiwaawan sax duñ ko foye.
Man de dëgg Yàlla jàngkat yi Tiwaawan ni ma dégg guma ko ci ba mooy ñoom Pape Diaw ñooñu ak yow mi.
Waaw, maanaam dinañ dafa bind bi moo doy waar te sëñ Babacar Sy Oho, dafa mën bind.
Baxro bi mu doon bindee.
Gis nga suñ magi Sénégal, yal nañu leen Yàlla fayal. Yal nañu leen Yàlla fayal.
Amiin.
Sëriñ Babacar Sy kenn du moom. Jëwriñ faaw ñu leeral lu bari. Dama koy faral di wax ne ni mu amee ndaw yu yàq, noonu la amee mag ñu daan yàq ba seen yàq di law.
Dëgg la de.
Fi mu ne nii am na fooy toog tudd sëñ Babacar Sy, duñ la wax lu la neex. Am na fooy toog tudd sëñ Tuubaa, duñ ci wax lu la neex. Am na fooy tudd maam Alaaj Maay wala Bokkunta Njaasaan wala Limaam Laay, duñ ci wax lu la neex. Xam nga lu ko waral? Mag mu sàggan moo ko waral. Mooy ñëw fekk xissa bu amul, ñëw teg sëtam naa ko sëñ diw ni mu bañee woon sëñ diw ba loolu nekk si bopp bi. Mais man li tax ma bëgg sëñ Babacar mooy sëñ Tuubaa dane xuloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna ma raamoo walal baaba. Sëñ Tuubaa kenn sikk sàkk wu ne ku ko bañ da nga torox.
Mu ngi ca ajaabani.
Ajaabani xayru ba. Ku ko bañ doo avancé. Ku ko bañ sa wilaaya du dem. Ku ko bañ sa maqaama du yokk. Ku ko bañ sa baatin du dox fenn. Mais Serigne Babacar Sy nag nañ waxante dëgg. Ni Serigne Fallou mel ci yoonu murit, ba ku jàq woo ko, ku jommi ne ko kaay, yoonu Tiwaawoon sëñ Babacar Sy noonu la ci mel. Da day faji aajo. Mais ku kenn mooy bañ sëñ Tuubaa ñuy taasu ci sa barke muy am.
Doy na waar. Doy na waar.
Ba Tijaan boo gis bu fakkaste ne Serigne Babacar Sy, te amaane Seydi Jamil wala keneen a ko jox wér, wala mu bokk ci waa Moustapha Sy. Li ma bëgg a leeral foofu daal mooy ay mag yu baax lañ am. Waaw, moom it ku mën bind la. Ah, ku mën bind la de.
Sa yow xool ñu yaa kaamilan bi ñu xool.
Ah, xanaa mu barkeelu ci tuuti. Dañu may aw xanaa.
Benn benn rek.
Kon daa mel ni benn laa fi de kon boog Tijaan murit. Yaa kaamila asra
Ndeysaan.
Talaat lana samsul huda kusifat duja liman i'tada. Talaat lana samsul huda kusifat duja liman i'tada. أغني الأمة مرمى بعدال مرمى وخاد بلغ المدى وله الكمال له الجمال وقدوة لمن اقتدى. بدر العلا أبني غالي فتى أحمدا أكرم بقطبي للعارفين نوتا قد من جدا ما لجو Lama bada xusuli yada xusuli yada loxo ba ni am jàll noo.
Macha Allah.
Lii de mooy lii de la sëñ Sidi Maxtaar woote woon. Mooy bennoo gi.
Wallaay ndeysaan.
Mais pourquoi sa air noo ko maîtriser ba nga ko indi ci sa air ba nga xamante ne bi ko dégg mbir mi te xamoo sax day jàpp ne lii ci xasida yi Serigne Touba yi.
Est-ce que
Dëgg la. Loolu li waral loolu yomb na tontu sëñ Malick. Li lay wan ne lépp benn la mooy Seydi Hadji Malick ak Serigne Touba ak sëñ Babacar Sy dañoo nuroo bind. Fi mu ne tey boo ñëwee ci Taysiru Asir, alhamdulillahi zi taysiri yallahu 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 bil Mustafa sindidi yallahu wa bi xalilika Ibrahima yallahu. Moo tax soxna bind Caam mii def mélodie, way da koy yomb.
Waaw.
Boo xoolee ci tarixa yëpp lay way, maanaam te bu ko neexee même gaam lay doon.
Wallaay ndeysaan. Te man nag dégg naa mu wax ne sindi bii nii ak Taysir nee na moom lim ci mën a liggéey lu garaaw la.
Dëgg la.
Parce que baxru bi benn la.
Ndax benn la, benn la.
Macha Allah.
Benn la, bëri na ci bépp Seydi Hadji Malick, bépp xasida bu muy bind, su benn baat bi mujjee mi ba xasida gi jeex mi leen ba ca am na xasida boo xam ne sax moo gis bul xulub baxru yi benn la. Waaw, alhamdulil xaqil mubin man kawnahu liya yabin maal kitaab mustabin maal jamee neex bi. Am na xasida boo xam ne moom la ko moom la ko Waaw, même ba ci rabbi maestro sax yépp rek, maanaam xasida boo indi sëñ Tuubaa rek baxroom Alaaji Maalik am na.
Macha Allah. Macha Allah.
Waaw, dañoo bokki mbind, niroo mbind, moo tax compliqué wul.
Déedéet, macha Allah. Noonu am na solo. Kon Cheikh Abdoulaye Diorine Dione, waaye auditeurs yi tam mën nañ def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Cheikh Abdoulaye Dione, loo ci commentaire balaa nga ñëw ci sëñ Malick?
Xanaa sëñ Malick Sall di am mbégte rek.
Wallaay ndeysaan.
Te di jàng tamit, ndax boo seetloo sëñ As li nga fi nga xamante ne fa la fa leen yi dafa doon fu am solo, ndax dañoo toll ci jamono joo xamante ni réer mën naa yóbbee nit lu xaw a yéeme.
Wallaay.
Ndax moom boo seetloo moom lim jàng nii ak li nga xamante ne moom la fi wax, day firndeel ne mag ñi benn
Benn lañu wax.
Lenn kese moo leen taxoon a jóg, mooy diine ji jëm kanam. Te boo seetloo jamono ji ñu nekk nii, ñun ndaw ñi dafa mel ni dañoo xaw a réer ci côté boobu.
Wallaay dëgg la de.
Fii boo bëggee dégg tarixa yëpp lépp baax.
Aywa, Kooku dem na, mën na defaat 33 910 15 80, 33 910 15 80. Te it ngeen dem sunu chaîne YouTube bi muy Lat TV, ngeen abonné foofu, ngeen yokk ñu doole, incha Allah loolu dina ci am solo.
Allo.
Aywa, Lat FM, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sang bi, noo tudd ak fay wootee?
Waay, maa ngi tudd Baba Ndiaye di woote Menge.
Baba Ndiaye mi noonu, borom musique démb. Waaw.
Bàyyi nañ ci jàmm.
Ñu si jàmm baax, sëñ As, waxal ak Cheikh Baba Ndiaye.
Baba Ndiaye. Sëñ Malick, kii sama waay la.
Ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Baba.
Dafa am balaa muy.
Baba, da nga yor écouteur?
Waaw, tëj naa ko, tëj naa rajo bi, dafa am loo.
Déedéet, écouteur.
Non, yoruma écouteur.
Ah.
Waaw, dafay riir de.
Day riir kay.
Est-ce que branché wul chargeur tamit?
Xaar ma woon.
Oh. Baba, yow Baba, ñëwaatal bu ko defee mu gën a leer.
Daa mel ni am na solo de.
Ah, lépp am na solo. 33 le 910 15 80. Aywa, joriñ jon Yàlla na wax la taaka Baba di ñëwaat, waaw.
Sëñ Malick, li ma doon expliquer rek mooy boo seetloo jamono bi ñu fi invité woon sëñ Babacar Fall, mooy monsieur Fall, ñu koy nuyu au passage. Ndeysaan, yëf yi li mbette sax moo tax ba woowu ma ko.
Wallaay wallaay.
Ndax lii bi bu ko yëgoon nii dina am mbégte ci moom.
Wallaay wallaay.
Boo seetloo keroog bi muy wax relation bi nga xamante ne.
Allo.
Allo, waa aji Baba.
Dafa am lu aak wax.
Waaw, bisimilah, waaw.
Dama ko bëgg a préciser. Ci Fallou Gàmm boobu.
Fall Gàmm, waaw.
Parce que man maa ngi rappelé wu mos naa jël Fallou Gàmm benn cant murit boo xam ni benn ngont la woon.
Waaw.
Bon, ñu àndoon ak Fallou boobu, ñu ngi ànd ak sëñ Abdou Fatah boobu, sëñ Muudu Fatou Xel.
Waaw.
Sëñ bi doon ziyaare ji benn taalibeem bu nekkoon Sokone, Fallou Bamba moo ko jàngoon.
Waaw.
Li may wax ni bi yàgg la.
Waaw. Waaw.
Dama rappelé Fallou am na fu jàng tolloon. Fallou daf maa mujj yëkkati loxo ma ba ma xool ko dina ma tëjal ma micro bi. Bi ma tëjee micro bi doon taw bi Fallou jugee bi ñu def bi ci dikkee loxo man dama yéemu ci Yàlla. Kon wane na ni njàng am njàngam dafa am porté ba nga xam ne bu àndoon ak moom mënoo tuuti. Loolu li may wax nii du li may du li ma nekk du lu ma fekk la moom sama bopp parce que maa ko dund kon yàgg na.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kon am njàngum aar bu ne mën na yomb, njàngum aar mën na yomb parce que dafa rampe. Lii mu wax nii tey sax tey laa koy doog a xam.
Ndeysaan.
Mais kiriste bi man xam naa ko. Ni njàngam meloon ni moom la woon parce que boobu Kaolack kookoo fi nekkoon. Ndongo Caam ñi fi nekkoon bëriwul bëriwul woon.
Wala ndeysaan.
Yaa may dégg?
Bu baax a baax.
Waaw, kon nag am njàngam c'est forcé dafa war a posté bu am njàngam c'est forcé dafa war a nekk ci benn niveau. Parce que fam jaar la. Fam jaar dafa doonoon jaarukaay bu mot dëkk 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 ci njàngum jàng. Parce que dafa mel ni tey ñu ne prof bi ñu aayee prof bi dafa cuune, mais te prof bu aay la woon bu ma nangul sax. Ci xasida bi dama ko nanguloon te nangul naa ko fii moom. Après ci la laaj bi ñëw, mais laaj bi ñu ñëwee fekk na niveau bële ak niveau bi laaj la fekk ñu def. Yow xam nga li ma la wax bu baax, même maam góor ñi magi laaj niveau bi ñu nekkoon ak niveau bi Fallou Bamba nekkoon benn.
Dëgg la.
Non, man xam naa li ma lay wax, man ñu laa dama ci am parce que ñu ngi wax yëpp dama joué ak ñoom.
Ndeysaan.
Mais toogaay ya toogaay bi ñu doon toogee ci bâche bi doon benn. Te da doon toog farenkolaay. Ñu nag buñ toogee duñ farenkolaay. Ah, xam na li ma koy wax bu baax a baax. Ak baax.
Wallaay ndeysaan.
Li ñu yem foofu, mais maa ngi leen di ñaanal bu baax.
Amiin amiin Baba Ndiaye.
Baye Malick mi nga àndal booy la jàmbaar. Kooku tam rampe na parce que buy Baye Malick ñu ne doom Baye Modou.
Ndeysaan.
Waaw, kooku ku rampe la. Ci métier bi te man xam naa ci dara. Waaw, maa ngi leen di ñaanal daal ba ngeen toll Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin
amiin yaa rabbi.
Te du leen ci gis benn solo solo kër xat yi.
Amiin yaa rabbi.
Loolu moom maa leen ko ñaanal. Merci waay.
Jërëjëf Baba Ndiaye, waaye di la wax Baba nuyul ma Duudu, Baba nuyul ma Duudu Ndiaye lu bare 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 ndeysaan, moom ci rajo bi la nekk di fi liggéey liggéey bu am solo, di yëngal yenn paa yi ak yenn maire yi.
Baba waaw.
Aywa Cheikh Abdallah.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Am na foo toll bu am solo.
Sëñ Malick, mooy li ma doon wax rek. Ndax boo seetloo monsieur Fall comme moom la nit ñi gën a ràññee. Bi mu fi ñëwee, mooy dafa duggoon ci lu amoon solo. Mooy bi mu doon waxtaan ci relation bi nga xamante ne moom la kilifa diine amoon, mais boo seetloo muy wax fi nga xamante ne mooy Baye Niass, fi mu doon waxee ak ci Sëñ Touba. C'est-à-dire kon ce qui veut dire que ñoom daa amoon benn complicité boo xamante ne moom moo leen boole woon, ndax ñoom lenn rek moo leen itteeloon, moo nekkoon diine ji gën a jëm kanam. Amutoon kenn koo xamante ne yaay doon jéem a faxasal sa morom. Boo seetloo sëñ As li mu wax nii, wax na dëgg, am na ñoo xamante ne buñ ko miinu dëgg da ngay naan sëñ As mi ab sax ab tijaan la, te fekk ab murit pire la, dëgg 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 sax ab murit. Boo seetloo boo demee ci jàng yi muy woote.
Waaw, événement bi le 26 décembre bi.
Voilà. Foofu da ngay seetlu
Le 28.
Le 26.
Le 26 boo seetloo, mën naa ne tijaan yi liñ ciy am sax, murit yi foogu ma ne dañ ko ciy am. Kon xam nga loolu dafa doon loo xamante ne lu am solo la, te ñun jeunesse bi nga xamante ne nee nañ dañoo jug pour topp diini gi tamit, loolu duñ war a mën a bàyyi xel la. Ndax yëf yi moom buñ bëggee mu avancer rek, ala kulli li nga yéene sa bopp rek, boo foofu da nga koy yéene keneen ka. Mooy man murit gi li ma yéene sama bopp ci tarixa ba ma ne, ma jéem kaa yéene keneen ci tarixa ba mu nekk. Loolu daal da ci am solo, di am mbégte nag bu baax a baax ci bokk ak ñoom plateau, ndax boo seetloo moom Yàlla daa dogal moom mooy suñuy jànkat.
Wallaay wallaay dëgg la.
Doon loo xamante ne dañ koy topp ci lu bëri. Waa kilifa gi toog tamit sëñ Malick doon loo xamante ne waaw, nit ku baax, wax fi wax ju am solo. Kon daal mbégte ak contentement daal la ñuy am ci yëf yi bu baax a baax.
Macha Allah, sëñ Malick lay dolli ci wax jooju nga xam ne sëñ As Thiam indi na ko fi, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Malick. Dafa wax lu am solo. Jëriñ jon it wax ko. Ndax boo xoolee ñun Sénégal li ñu xaw a tardel, dañoo desee respecté suñ diine ji, desee respecté suñ mag ñi. Te dafa am solo.
Wallaay dëgg la.
Yàlla xam na ne ñoom kilifa yi, ñoom juumuñ de. Ñun ñoo juum. Te Yàlla xam na ne ñoom kilifa yi ci boppam tamit seen diggante amul benn réeroo.
33 910 15 80, 33 910 15 80, ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah rabbi. 33 910 15 80, incha allah, ay bisimilah waaw.
Ñoom kilifa yi réeroowuñ, c'est que kay ñun taalibe yi ñoo doy waar rek.
Ndeysaan.
Te li tax mooy maanaam dañoo dese amul taalibe. Ndax bu fekkee taalibe mu ngi ci yow, jàng nga, yar nañ la, yenn yi doo ci dugg. Waaw, te yëfi moom ci lañ rawantee. Ah, mu day mel ni rek ñun taalibe yi daal ñooy jaxase, ñooy féewale. Te Sénégal dañoo nekk léegi réew moo xamante ni maam dañoo fonkatul kilifa.
Dëgg la.
Diine ji sax respecté tuñ ko léegi. Te loolu dañuy gàllankoor. Te boo xoolee yu dal réew yu bari dalut ñu, diine ji fi nekk la. Te bis buñ ko sàgganee rek ñooy gën a yées ñooy. Kon ñun dañoo war a nekkaat benn comme ni ko mag ñi nekkee. Ndax Sëñ Tuubaa sikkut, Maodo sikkut, Alaaji Bamba Ñas sikkut, ñun ñoo doy waar.
Ñun la de.
Waaw, kon nag buñ defee ne yoon wii ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Ñun ñëpp ci Yàlla lañ jëm.
Dëgg la.
Te Yàlla buñ fa yeggee amut kii nii la wala kii nii la. Kon dañoo war a ànd, nekk benn, bàyyi xiroo bi ak ŋaayoo bi ak di yàqante. Loolu nag moonu gën a sonal. Waaw, loolu daal li ci am solo daal mooy ñu jéem a doon taalibe.
Incha allah.
Ah, jéem a xam li ñu am, jéem a xam ñi ñu jiite, muy suñ kilifa diine yi. Ci liñ ne ñu jéem cee ne. Loolu moo ñu mën a jàllale, ndax Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko, Alaaji Maalik jàngal nañu ko. Waaw, kon ñun rek ñun daal ñoo doy waar daal. Ñun daal ñoo doy waar daal, muy lu am solo daal. Waaw, bu ñu ñun jullit daal bu ñu bennooyee, suñu dëkk bi dina neex te danañ am jàmm.
Incha allah.
Waaw, loolu daal moom lañ ci kii. Waaw.
Macha allah, noonu am na solo. 33 la 910 15 80, 11 heures jot na ba tegal 32 minutes.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa Alxaaji Sadio.
Waaw, sëñ Malick Sall.
Ok, ñu ngi ziar Sow, alhamdulilah.
Ay delloo ziar. Am suma laaj bi boo gisee ma laaj ko maanaam.
Ci laa bëggoon a ñëw léegi nii.
Ñooñu.
Waaw.
Malick Sall, ndeysaan, man ci suma jàngat bopp ak ci suma xam-xam bu néew. Malick Sall dañ ci gis koo xamante ni fu mu toll, mu ngi ci jàkka ji, mu ngi ci kurus bi. Lépp lu maanaam lu Yàlla santaane ci julli bi def koy def ba mu mat. Ci bëtu jaamu Yàlla yi.
Waaw.
Mais Malick Sall boo gëstoo ba ci biir a biir ak Malick Sall foofu koo xam ne nii ne benn waxtu du ko raw. Malick fu mu toll dafay wax lu du dëgg. Xol bi du laab.
Dëgg la.
Fu mu toog yàq deru nit ñi.
Du rafet.
Wallaay ndeysaan.
Yéeneem du baax.
Falaa bëggoon a ñëw.
Fépp foo lamb maanaam ci lu nga xamante nii ne wàllu luy wàllu defer doomu aadama wala luy wàllu dimbal doomu aadama sax.
Doo ko ci gis.
Wala sax lu nga xamante nii ne jaamu Yàlla yu nga xamante nii ne Yàlla def ñu booleeg ñoom. Pour mu am ci ñoom yërmande sax maanaam doo ko mos a gis. Mu taxawee taxawaay boobu keneen ci tollu fële. Moom ndeysaan maanaam jàpp julli maanaam problème am la. Ci saayir. Waaye mu doon koo xamante nii ne xol bu xolu meew la ko Yàlla may. Fépp fu mu gis doomu aadama bu bugg a loru daa dafay def intervention.
Ndeysaan.
Képp fu mu gisee doomu aadama bu mar dafay def intervention.
Ndeysaan.
Fu mu gisee mbindeefu Yàlla mu bugg a loru day def intervention.
Macha allah.
Foofu laay waxee loolu nag maanaam nan ban nan lañ war a càmbaree ba ñu ràññale.
Moom
Mooy ki laajte woon baax ak diine.
Waaw.
Loolu yomb naa tontu sëñ Malick.
Moom laa
Voilà, foofu laay waxee daal.
Moom laa bëgg a leeral.
Incha allah baax na.
Moom Waaw.
Sëñ Malick. Oh.
Courant coupé na waaye internet baa ngi wax, aywa mën nañ continuer. Voilà, bisimilah waaw. Aha, mu ngi noonu kon Sadio Sow ci laaj.
Bu am solo boobu mu ngi ci ñëw, waaw.
Maanaam baax ak diine jëwri. Nañ waxtaan. Mën ngaa am diine lool bañ seereel la ko te fekk baaxul.
Wallaahi.
Mais boo baaxee tënk nga lépp.
Wallaay ndeysaan.
Loolu am na solo te beneen ba Ah, te
Wala gisee woo ko noonu. Tey jii yow mënoo, yow bu fekkee baax nga rek te baax gi di dégg ci yow mooy jaamu Yàlla moom doo ko fàtte fenn.
Wallaay, te beneen bi tamit mën nga bëri looy jaamu Yàlla, waaye li ngay jaamu Yàlla yëpp ñu ngi koy versé ci compte Abdoulaye Dione ak
Non, li ma wax kay dafa clair et net. Mën nga di julli, di jaamu Yàlla, di fanaan ci jàkka ji te booleeg soxor bay bëgg a dee. Fa waylun lil musallin.
Wallaay.
La am lu ko tax a jóg.
Incha Allah, wallaay.
Yaa ngi dégg? Baax ak diine li mu wax nii. Baax mooy lépp di.
Dëgg la.
Yow boo baaxee rek dèjà diine nekk na ci yow.
Wallaay.
Man mën naa sol sama xaftaan di yendu ci jàkka ji di fa fanaan dàq julli ñëpp. Te fekk jëwriñ mii lépp lu mu sol yéene wu ma ko ko.
Te fekk sax yow boo julee, boo wéetee yow kenn ba waxtu julli jotee doo julli.
Waaw, buñ nee Sadio de nangam ko fa dem faj sa aajo, ma ne yii Sadio moom nga xam ne saw la sant, Sadio moom nga xam ne jubul.
Commencé koo yàq.
Yàq. Te ñooñu foo leen fekk danger leen, parce que luy wax ñu gëm leen. Ndax dañuy jàpp ne ñi ngi fanaane aras ak mulk.
Wallaay wallaay.
Mais boo baaxee, sa diine doo ko fàtte.
Mais est-ce que kooku dëgg-dëgg am na diine kon?
Déedéet, diine nekkul ci moom. Doguma leen, doguma leen, doguma leen, waaye nit toog na Kaolack am ku muy laajte, ñëwoon ko photo. Ne ko ndax xam nga kii, mu wax ke Malick Sall loo xamante ni bii dara du ci dëgg. Te yàq dong moo ko taxoon a jóg.
Dégg nga.
Moo tax faw ñu xoolaat bu baax a baax mbir mi. Julli gi ñuy julli ban njëriñ la ñu amal. Woor bi ñuy woor ban njëriñ la ñu amal. Waaye si yaas ñu ngi ci aji màkk gi itam. Am na koo xamante ne bii dem na màkk ba ñëw, waaye laataa moo dem moom rek la na ay nganaleem ak yooyu. Yéen ñi dem ci nganale yi, am na koo xamante ne bii moom jëkkëram moo yóbboon aawoo mu aji Màkka. Waaye nag moom dana la moom ku yóbbu ma yow sa nganale yaa koy res. Aawo ba lijjanti juróomi nag daal di koy lewetal, daal di koy garder pour bu ñëwee moom lañ koy ganalee. Deuxième femme bi moom ñetti nag la am, tax moom mu fomm ak ajam. Mu fomm ak ajam pour bu déwénee mu mën koo jekk ba mu wóor ko ne dina am juróomi nag wala juróom benn door aji màkk. Puukare yooyu am ci aji màkk, yéen nan ngeen koy gisee?
Man de ni ma ko gisee sax mooy yenn ak dof la, ak réer, ak wane misaalu na man mii duma nitu àjjana.
Ndeysaan.
Man de noonu laa ko gisee. Aj Màkka man ci ni ma ko jàngee. Jëwriñ, waxuma ni ma ko jàngee ci arab de. Loolu ginnaaw bu jàllee ak ni ma ko jàngatee sama gis-gis. Loo xam ne boo ca nee cëpp, xàmmeetoo ku yor million ku ñàkk.
Wallaay.
Yow na nga armaloo boo faatoo noonu lañ lay robe. Loo xam ne dañ ne la bala ngaa dem da ngay fay say bor. Jéggalu képp koo tooñoon. Jéggal képp ku la tooñ ci tënk. Ah. Te yaakaar naa bala ngaa demit liñ lay jàngal bu dee jàngoo ak yiñ lay waxloo ak di la ko defloo.
Métti gi métti.
Yaakaar naa Néew doo nga ko aajowoo.
bari gi mu bari.
Ah. Man sama maam bi jógee Màkka de, wax dëgg Yàlla, bi mu ñëwee macha Allah lépp ci yoon lañ ko teg ak Yàlla. Ñooñu nag dañoo tarbiyewu. Man bi muy dem, bi ma tàggoo, bi mu demee ba Màkka bëgg ma jàngal ko, dani ma nang ma bàyyi xel, lu mën di xew daal nang ma bàyyi xel. Man li may doon doon xale ma xam ne kii sóoraale na ni mën na fa faatu, mën na ñibbisi. Maam Maguette Ngom maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Wuuteeg ki nga xam ne moom dafay lijjanti juróomi nagam balaa def nag.
Waa léegi damay am juróomi nag doog a dem.
Ndeysaan.
Damay bernde doog a dem. Sëñ Malick, loolu li nga wax dafa am. Li gën a dee yebbi dafa am sax ci nganu Màkka. Yebbi.
Waaye Loolu Oustaz incha Allah wax kay yebbi waaw.
Lii laa ko yebbi loon na ma fay nangam bu ma demee Màkka gis ku war a dem Màkka mu wóor ko ni am na ku ko yebbi loon 1 million. Mu def bilan xam ne man su ma demee ñëw du ma mën a boole yebbeeg bernde mu fomm.
Te nag ndeysaan jaam Yàlla rek la woon nag.
Ñu bari dañoo voyagé ji donc xool Kaaba ga ak nu mu mel ak jumaa ji rek, waaye amuñu yoolu aj.
Ak jëndi or. Ganale gi ñu toog waxtu julli jot. Nga toog. Gars yi dem ñu demoon Màkka di dem di julli ji di ñëw di la fa bàyyi nga toog.
Ah, parce que
Bu dee jigéen la sa yii di feeñ, sa yenn cër yi di feeñ.
Diine bu la maa ngi nuyu suñu imaamu koñ. Mi ngi kër Maalum. Baye Lamine Gueye.
Ndeysaan.
Man dem Màkkam de yëguma ko sax. Waaye ci niñ ko misaale, benn bu ci ne day ñëw ni waa Màkka ngi leen nuyu.
Mu jeex.
Te li gën a yéeme bokkoon na ci it ci vol bi waroon a dem tardé.
Dafa ñibbisiwaat fi saasi.
Nga xam ne toog fa nekk aéroport.
Waaw, toogu fa di lijjanti nag damaa war a dem ak nangam waxee te yoon la woo xamante ni si suñu borom ko foog mu ñëw na.
nekk bureau Loolu mooy
dem bu demee ba ñëw day dem te Yàlla tax, day ñëw te Yàlla tax. Am naa benn papa joo xam ne gaañu na. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Xaarim Sekk kaas nag. Moom it noonu la daan demee màkk. Ci liñ ma nettali. Waaw.
Aywa, nañ demaat ci njàng mi, xam naa bala ñoom auditeurs yi di escanté. Aywa, auditeurs yi tam mën nañ def 33 910 15 80 après xasida yi rek incha allah.
Waaw, Sadio moom dégg na réponse bi.
Waaw, Sadio.
En tout cas daal baax moom ci la lépp tënku.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, mënoo baax bañ ni daa baax te amoo diine. Mën ngaa am diine nag ba ñëpp jàpp ne diine la, fekk yow yaa gën a bon.
La FM, salaamaaleykum.
Ñu Sall, ziar nañ leen.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax, notre fay woote.
Samba Ndong, Latmingué.
Alxaaji Samba Ndong, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi rafetlu émission yi bu baax a baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Ndong, alhamdulilah.
Vraiment di jaajëfal sa invité yooyu.
Wallaay ndeysaan.
Maanaam ñun moom waxtaanu diine moom tarixa bu munti nekk rek.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg daf ñuy intéressé.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi waxtaanee xam-xam dëgg dëgg.
Alhamdulilah Ndong, alhamdulilah.
Kenn ki moom xaw ma ko, waaye jëwriñ Ablaye moom xam naa ko bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan sama
Partagé nañ lu bëri, bokk nañ classe.
Bokk nañ classe, ndeysaan.
Ndeysaan.
Am na lu bëri lu ma xam ci moom daal.
Wax na dëgg, wax na dëgg, ndeysaan.
Vraiment dañ leen di jaajëfal rek.
Incha allah.
Bëggoon dugg rek participer ci émission bi.
Macha allah.
Jërëjëf, macha allah.
Ñu ngi ñaanal Yàlla émission bi jeex ci jàmm.
Amiin, amiin yaa rabbi, amiin, amiin yaa
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Amiin, jërëjëf Ndong, alhamdulilah. Sam Ndong, ñu sant ko gërëm ko, moom tam fidèle auditeur la fii ci rajo Lat FM 96.0. Aywa, kon sëñ As, ñu ñëw ci benn xasida incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وثقت برب العرش ذي الجود والعافية مع المصطفى والله مخلد صفي. وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي. وشقت مع المختار عليه السلام محل لغوي. وغا
Cey.
ولي خاب إقلاصا به حتم سهوي. ولدت خديما في امتداحي محمدا عليه صلاة الله ما سان لي نغوي. ولدت عن المصطفى خاتم العلوي. وجيه وسور له سحاب بهم أغناني الله عن غزوي. وسيم وفي كريم واحد وغدو أتى به لسوانا ما لسو الجور بالراوي. وللنبي للبعض Wa man xabahum wallahu lii kaana bil afi wa sirtu bi baaqi sirtu abdan lahu bi xadiman li xayri alxalqi bil muksi wassabi arumu rida ya daara yamlaw li asxaabi man qalbi hawa wa yamlaw ila أبى الله إلى كونه وخدا وقلكم فار والكل جسم أسود على الأعداء جاء وكل صجاع في الكفر يجسه أسود المكي يخفض لهم ذو تجرؤ يبجب أن يبكي ويغى تجرؤ أيا فالمق المقطع أبو بكر الصديق ذو الصدق والوفاء رفيق النبي المصطفى غار أنباء أبو حفص الفاروق السرواء نادر به اعتصى الدين المصطفى إذ ززه أفي سحب من ذهبنا عفان الحياة له النور ثم النور نعم المبين أبو سبتي المختار وهو ابن عمي علي على بختير نعم المجرع. Sëñ Malick fii Sëriñ Tuba da doon bind xaside gi ba waxtu julli jot. Am na ñu ne dañoo ñëw fekk ñu bind ci bayit bi ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matqu matqul muqattu. Yow mi nga xam ne yow yaay liggéeyal yonent bi, mu ne laa tansa saxbahu, bul fàtte saxaaba yi, ndax booba yonent bi rek lay waye. Mu ne fa man yansahum fal matqu matqul muqattu, maanaam saxaaba yi ci misaal daal moom way wii muy way nii daal, maanaam bu leen ci boolewul matqul muqattu mooy way wi moom day daal di dam du ko way yónneen way saxaaba yi. Léegi nag ci la ñëw nag daal ni te muxaddimaat bayit yi dafa am dafa tolloo, mënuma jàpp ndax 10 la wala 11 la wala 12 la daal, mais dafay tolloo, mënut a romb bayit yooyu. Xam ñu Sëñ Tuubaa kenn du moom. Mu daal di ñëw daal di tëb ne Aboo Bikrin Siddiq zu sidqi wal wafa rafiqu nabil Mustafa xarra an baaw. Dégg naa bi mu ko waxee, ah Aboubacar Omar dana cëpp ne ko way ma, mu woy Omar, Ousmane ne ko way ma, mu woy Ousmane, Ali ne ko way ma. Dégg naa bi mu woyee ñeenti saxaaba yi ba noppi, saxaaba yëpp ne cëpp ne ko way ma. Moo tax mu ne Abu Bakrin siddiqu zu sidqi wal wafa rafiqu nabil Mustafa xarra an baaw. Kooku Aboubacar moo ko moom. Abu Omar moo ko moom. Abu Siddiq Muxtaar ala nixmal mu jarraw. Léegi nag saxaaba yi dañoo sakkan, du ñeent rek di ñëpp jóoru seen kaw, te benn bayit képp moo ko des te woyam du daw. Mu ne asxaaba rasulillahi inni xadimo muhibban lakum fillahi wallahu yaklaw.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ay waay, sama taaw bu góor bi laa dégg, dama egg si kaw laa rek dégg ko ne xam dugg.
Ndeysaan yaay koy sall sall sall.
Maa ngi doon sama taaw as moom mooy sama taaw.
Billaay Billaay dëgg la, bu bëggee doon taaw kenn na dem Touba.
Wallaahi dama yegg si kaw laa rek dégg baat bi, ma ne bala maa naan ndox dinaa déggante sama waa kër.
Ndeysaan waay, kontaan naa waay.
Ay na Yàlla wéral baat bi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yokk xewal ji, maye fan wu gudd ak wér.
Amin amin yaa rabbi.
Rajo boobu yàlla na toog ba doon télé.
Amin yaa rabbi.
Yàlla yokk maqaamam mboolem ku fi toog.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ci barke alxuraan, kontaan na tinaa.
Ah, ñun béggati nañ bu baax a baax.
Mbaa def leen dara.
Waaye déedéet, da sant rek, alhamdulilah.
Yeneen ci jàmm bu baax a baax a baax.
Ñu ci jàmm baax baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, yal na yokk.
Amiin.
Ci barke alxuraan.
Amiin.
Gis nga cuqee naa ko te na laal naa Malick mu coupé ma laal laala.
Wallaay, est-ce que téléphone dañ ko def silence, gisuñu ko.
Waaw, loolu la.
Dëgg la.
Ma ne ko bu sonnul duma sonn. Maa ngi moom de ba jot sama taabu.
Wallaay ndeysaan, wallaay yaay boy. Dégg naa de.
Baax na Caam, li ngay wax neex na.
Ndeysaan.
Neex na trop.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk wéral baat bi.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla may ak wér ak wérle.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla leeral kanam ak ginnaaw.
Amiin yaa rabbal.
Ci barke alxuraan.
Amiin yaa rabbal.
Aari gaal la Caam.
Amiin, amiin, jërëjëf waay.
Am leen jàmm lu bare bare.
Ndeysaan. Ah, sëñ Malick, dama koy ñaanal ci barke Muxaddimaat. Muxaddimaat nag, Baye Malick, sama xasida la. Muxaddimaat moom, man li ma koy jàng programme sax mu egg. Moom masiyaat yombul.
Kay kiimaan la.
Wallahi masiyaat moom mën naa sax jàng ko njàngu mag ñi comme Fallou Ndiaye. Ma génn ci, waaye bu ma ko rajasee rek mën na ma mujjee ay jooy moom Muxaddimaat.
Moom yow foog ñu ñëwaat.
Muxaddimaat bi dañ ma mos a tooñ. Dama doon mas a wax sama benn booba sax mbiru xale la rek. Jarbaat la ci man. Ñuy waxtaan ci sëñ Touba, mu ne ma jumaay Touba bi puukare la. Ma mer saago ko. Dóor ko ñu xeex xeex bu tar. Sama maam boobu taalibi Cheikh la, bi ma xëccee maam Bas Ñang, yal na Yàlla guddal, yal na Yàlla xaar ko àjjana. Génne Muxaddimaatul Amdah ne ma xasida bi sëñ Touba ko bind. Dama lii xale moo la koy wax rek, waaye ñun xam nañ kuy sëñ Touba. Waaw, fi ñu teg Alaaji Maalik rek lañ ko teg. Nit doo gëm li nga gëm ba pare di xeebal nit ki lim gëm. Jéggal ko. Xasida bi it wax dëgg Yàlla, moom xasida la boo xam ne boo koy jàng loo ñaan moom. Loo doon doon tuut tànk. Daraja moom di nga am daraja ju mag bëgg te du ko mën a am. Wa innaka la ala xuluqil azim. Moom la sëñ Tuubaa jël taggee ko waa gi mu ne wa sextu alif ga mu ne arumu rida. Beneen sadd ga mu ñëw nuun nga ñëw, nuun nga ñëw di naxaani yaxubullahi.
Macha Allah.
Ba mu jeex tàkk. Beneen nuun gi ñëw mu nab yu law. Maa ngi ñaan nag ci barke Muxaddimaat bi, sama yaay ak njabootam, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Moom mi génn di ñaan loo xam ne sama xol la ne te mënuma koo bañ a tudd. Muy jëwriñ Latmingué bii di Serigne jëwriñ Joon. Matériel sonorisation Yàlla ngeen ko am. Ndax man kat wax dëgg Yàlla mënumaa yéene rajo bi avancement te yéen da avancé wu leen. Te it dama dugg si rajo bi di lancer message ne dëkk bi ak li ko wër nañ jàppale rajo bi. Sëñ Malick, man li may ñàkk-ñàkk investir naa matériel. Baye Malick mii toog sama patron la ci sonorisation. Moom xam na ni rajo bii borom kafu. Biñ duggee xam nañ ne matériel bi mu fi def nii, la plupart képp ku ciy dugg doo ko gaaw a def. Da ngay cof di cof di cof ba sa xel dal nga doog cee investir. Waaye tëb tëb rek xëpp ci lu toll nii. Bëri na rajo yoo xam ne duñ ko def.
Dëgg la de.
Ba pare am ay techniciens yu am yar, am ay teggin. Ba pare dal. Ah, émission.
Surtout loolu.
Bu la neexee ne man kii may invité may feeñal talam. Li mu bëgg wax maa ko bëgg a tasaare. Fa laa yem ak moom. Ndekki yu baax yeeg, boisson yeeg, kaas yu rafet yi lépp. Ak soxna yi fi fekk, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Jubóole leen seeni borom kër. Ñi amul borom kër suñ borom defal leen ñu am ki gën.
Amiin, amiin.
Technicien yi Yàlla defal leen xéewal.
Waaw, Yaa ngi tàggoo te damay laaj.
yokk ndam saa yokk. Waaw. Non, damay ñaan tàggooguma.
Waaw.
Dama leen di ñaan ci barke Muxaddimaat, man fa laa yem, pare naa ci Muxaddimaat bi. Ñaari bunt yi rek laa yem.
Amiin, macha Allah. Léegi nag balaa imam kan di ñëw, xam naa ne léegi ñu yëg ci jotaay bi.
Maam Thierno Sall it Yàlla na fi yàgg te wér, moom ñëpp rek.
Amiin. 6 minutes moo ñu dese. Waaye sëñ As, say projet lan la actuellement? Kuréel sopp sëñ Fall, luy seen projet?
Waaye sama projet de sëñ Malick, xam naa ne lu jafe la, ku yabu ñaanal ma sëñ Malick. Man dama ñaan Yàlla bala maa faatu.
Yow mi.
Formé lu toll 1000 nit yoo xamante ni si moom maa tax ñu doon jàngatu xasida. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sëriñ
Yàlla na ko Yàlla defal.
Waaw. Kuréel aussi tamit damay ñaan Yàlla su ma sañoon yor ci ñeent ba juróom ba juróom benn. Ndax ñi may àndal ñëpp kenn ku ne bëgg naa nga am cër bu raw bi ma am. Samay projet nag ci kanam tuuti ay clip la Ak aussi tamit cant goo xamante ne si ñu ngi ciy waxtaan, jàppoon nañ le 28. Waaye dafa am waxtaan tuuti. Ndax bis la boo xam ne soppe yi rek laa ko jagleel ngir wayal leen ba seen xol set.
Incha Allah, bis bu leeree dinañ jëlaat temps d'antenne fii.
Waaw, justement. Ndax dañoo nekk ci waxtaan daal.
Waaw.
Baye Malick mi ak Mouhamad ak Morsido ak Birahim Ndiaye. Baye Modou Diop ak Ibnou Guèye. Ak Modou Nguer. Ak yow mii. Sëñ Malick, nga xam duñ la ne bu dara nga bokk ci parrain yi sax. Ñoo ci nekk di discuter, di am lu ñuy waxtaan.
Am lu ñuy régler ay quelques réglages.
Màggal gi dafa jub si, ñuy xool dinañ ko def wala duñ ko def. Te loolu bëgg naa at mu jot ma def ko.
Incha Allah.
Sama projet it yegg na ci fépp foo xamante ni si musicien wala rappeur bi taxaw na fa di fa wax waxi rap ak waxi kasaw kasaw, waxi kundum kundum, doonte neex na leen, neex ñi koy dégg. Man ma taxaw fa jëmmal fa Serigne Touba.
Jàng fa muwaaxe ba gis ba.
Jàng ko fa, ñaan naa ko suñ borom. Waaw, ndax kat avant Sëñ Touba di ñëw, Iblis kat tànkam bi fu ne teg na ko fa jàmm, fu ne teg na ko fa weddi Yàlla, fu ne teg na ko fa yàq. Ah, bi gaa yu baax yi ñëwee it, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne fam teg sa fan fa Iblis tegoon tànkam ngir yàq dong, fa lañ teg seen tànk defar.
Macha Allah.
Ndax Iblis kat dégg naa ñu ne moom moo ne fépp foo xamante ni nit taxaw na fa jaan màtt ko rek, moom taxaw na fa mooy fa Yàlla. Waaw, kon ça veut dire que Touba gi ni mu mel, bu pexey Iblis jubloo juboon du nu mel. Jumaay lan méngi bii nii, su pexey Iblis juboon, jumaa du fi ne.
Dëgg la.
Kon man ñaan nañ Yàlla loolu bu ko jàngkat benn bañ. Man bu ma sëñ Malick ooyee na ma dama bëgg ñu dugg CDEPS wala Alliance wala restaurant, macha Allah, ñu def fa cant wala foyer man bañu ma ko.
wala foyer,
Damay taxaw, man naa jàpp ba seel naa wax araf yi. Waaye nag li ma gën a intéressé, ñi may déglu nañ ko gëm. Ñi may fekk si nañ doon nañ gëm li ma gëm. Képp koo xamante ne yaa ngi ciy wàlli si na doon koo xam ne day jóge ca lam gëmoon ci saaya, ñëw fekk ma ci baatin.
Macha Allah.
Ñaan nañ ko suñ borom. Ñun daal suñ projet loolu la daal, liggéeyal Sëñ Tuubaa, jàng. Képp koo xam ne soxla nga ma jàngal la, boo ma ooyee dinaa la jox numéro ki yor samay programme.
Incha Allah.
Ñu jàngal la, incha Allahu rabbi.
Say laaj yi bari na waaye temps bi jeex na.
Dëgg la, ndeysaan.
Xam naa dañuy ñëwaat ci yow nga tàggoo. Jëriñ jëriñ, ñu bàyyi la nga commentaire tàggoo moom gën a gaawee rek, ndax def naa imaam kenn yegg si na.
Waaye sëñ Malick Sall, xanaa di santaat rek bu baax ci teewee jotaay bu mel nii, ndax bu dul dara xasiida gi nga xamante ne moom la fi sëñ As jàng rek, moom kese ñëw fii déglu ko demaat ke moom daa mat. Kon dañ ciy sant bu baax. Te yow tamit ñoo la ciy sant, ndax gis nañ ne
Yow 0 heure laa woo démb, 0 heure.
Waaw, ndeysaan, heure bu Yàlla dogalee yow ab murit di ñëw fii rek, da ngay am yéene ñun ñu teew fi. Moo tax ñun suñu fuñ toll daal dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax doon loo xamante ne xëy na ay mérite la, mais xëy na sens la. Di lay gërëm, di lay sant bu baax a baax, di lay ñaanal tamit, di ñaanal képp koo xamante ne ñu nga bokk ak moom plateau bi. Mais tamit di gërëm sëñ As ci ay fan yu bari, ndax dafa ñoo ñaanal lu am solo. Avant ñaan yi sax damay ñëw confirmer li nga xamante ne moom la wax, mooy borom ki xamante ne moo investir rajo bi.
Démb.
Démb Jakite, xam naa ko bu baax, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na ko saa borom gën a jàppale ba lépp lu muy mébét yal na ko saa borom sottil ba lépp koy njort. Ndax li mu wax nii dafa am keneen koo xamante ne boo seetloo ka fi doon waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom bi mu fi ñëwee ba ñibbi, daf ma ne: "Ah jëwriñ, yéen de seen rajo boobu, dugg naa rajo bu ne, waaye la ma fa gis, man maa ngi koy doog a gis ci rajo yi nga xamante ne fa lañ may invité." Kon nag ñun waa dëkk bi, ñun ñoo war a mën a jàpp ci yëf yi, yëf yi avancé, ndax kii bi mu koy def nekkut ne moom da kaa defal boppam, mais da kaa defal population Latmingué. Ndax boo seetloo ku ne bi ñu ñëw nii, maam Biram bi ñu ñëwee lu mu la wax, sëñ As léegi am nañ rajo. Xam nga loolu kese fierté la. Donc kon nañ ci ñëpp jàpp, xam ne lu ci waaye def daal sa bopp nga koy defal, ndax Latmingué bu jógee, yow mi fa dëkk, yow yaa ci gën a am mbégte. Mais sëñ As tamit ñu koy gërëm bu baax, ndax daa tudd loo xamante ne sama waa daayira dañ ma koy tooñee, ma leen di nuyu au passage, di leen di nuyu bu baax a baax, di leen di ñaanal jàmm. Ndax mbiru sonorisation moom dañ ma koy tooñee ne nee nañ ma sax matériel ñoo ma gënal suñu sama jëmm. Loolu du ma ko dindi, ndax boo seetloo nañ koy amee, ndax as Sëñ As li nga xamante ne yéeni wala li mën ci ñun, est-ce que am na ñeneen ñoo xamante ne mën nañu ko? Ndax rajo yi boo gisee sonorisation ni muy évoluer, moom mi Yàlla ci loxoom la ko jaarale. Mu yomb lool. Kon moom tamit dañ koy ñaanal moom matériel am di gën a yokku, ñun tamit ñiy gën di am. Ndax moom xam naa ne buy gën di bëri rek ñun dañuy gën a bëri. Ñu ngi woo ñëpp daal ci liggéey bi nga xamante ne moom mooy liggéeyal Serigne Touba bi nga xamante ne moom lañ nekkee ci dëkk bi. Woo nañ ci ñëpp, ndax dañoo gëm ne moom mooy lépp. Ndax boo seetloo, foog naa ay 4 at ci ginnaaw, képp koo xamante ne gëjoon nañoo gisee, bu ñu gisee yëf yi dalay xaw a yéem, mais du doonu kemtaan, ndax loolu bokk na ci li gën a ndaw ci li Serigne Touba di def ci nit. Ñun nag duñ ci lenn, mais dañoo xam ne rek xëy na ka ñuy liggéeyal moom moo neex a liggéeyal, moom moo wóor a liggéeyal tamit. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, képp koo xamante ne moom bëgg ngaa lii rek, incha allahu rabbi.
Macha Allah. Aywa sëñ Malick, bu ko defee nga tàggatoo waale.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Malick. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm, di santaat sëñ Tuubaa bu baax, di ci fàttali tuuti rek, di soññ sama bopp ñu gën a góorgóorlu ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi rek, gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ne moo ñu mën a jëriñ ci àdduna ak àllaaxira gën jëm. Te lu la waaye raw rek ci yoon wi dala cee gën a mën a jëf. Ñu ngi sant sëñ Malick Sall bu baax a baax a baax, ak sëriñ Jonn mi ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Comme li mu wax ni léegi nattoom la moom, loolu da ko wax laal ma ci donte waxtu jeex na, ndax li ñuy dund noonu moom ba mu juddoo ba léegi ci laa nekk, xëccatuma ci dara nag fi mu toll nii, jaayatuma ci lenn, ndax yaakaar naa man du tàgg sama bopp wala dara, li ma ci def keneen du ko def.
Dëgg la.
Kon man xëccatuma ci dara. Di ko wax ne nag foofu mu ne foofu baax, na ci gën a góorgóorlu rek, te xam ne mën na cee kii lool incha allah, te dana jëm kanam. Di leen ñaanal bu baax tamit seen rajo bii, comme ni mu ko waxee, man yàgg naa dox, yàgg naa dem, te it lu ne gis naa ko, lu nekk gis naa ko. Bi ma fi duggee ni ma gisee studio bi ak micro yi ma fekk, bëri na fooy dem doo ko fa fekk.
Micro de benn laa ci am te ma ci
Wër na sëñ Tuubaa laay wax ni man Yàlla daa dogal man du ma wax nit ngir lu ko neex, damay wax te Yàlla tax rek. Waaye ñoom seen lii, barki sëñ Tuubaa gisaguñ dara. Billahi, te man maa la ko wax sëñ Malick, te dana am. Barki sëñ Tuubaa rajo bi dana kawe. Barki sëñ Tuubaa dina am. Loolu moom man maa la ko wax.
Wallahi.
Ndax li tax mooy xasaay gi fi sëñ As jàng, maanaam benn bayit bi rek defar na dëkk bi yëpp laa dëkk Latmingué. Damaa jëlale tund de ne dëkk bi rek benn bayit bi defar na ko, rawatina ñu toog ci biir rajo bi jàng ko. Kon borom rajo bi moom na am xel mu dal bu baax ne lépp lu ñuy dégg ci
Incha allah.
Xasida bi ma njëkk a yëkkati, wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu, kooku barab boo ko yëkkati day jëm kanam.
Alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, loolu moom boo seen xel dal ci bu baax, te xam ne seen rajo bi dañ ko dégg.
Wallahi lazim.
Waa dëkk bi nag, waa Latmingué nañ am fulaay Téye rajo bi.
téye rajo bi.
Loolu mooy sakto, mooy ndam.
Foofu daal moom.
Waaw.
Téye bi mooy indi fi publicité yi, sponsorisé yi yëpp.
Voilà.
Comme Lamine Ngom ni ñu koy doxalee.
Waaw, booy waaw, loolu daal mooy mbir mi. Waa dëkk bi nañ am fulla seen lépp lu ñuy def, lu mu mën a doon, ñu ñëw ci rajo bi def ko, parce que dara boo ko amee muy sa yëfu bopp, da nga koy fonk, respecté ko. Looy jéggaan day fekk amoo ko, waaye comme ko am nga ko mu mel, nañ ci jàpp, nañ ci jàpp ñun ñëpp. Ñu ngi tuub bu baax.
Mooy foo nekk jàpp ko.
Wallaay.
Comme
Waa wallaay, comme ni ko As waxee ne ñu ngi sant journaliste yi bu baax, ndax nit bañ fi duggee nit ñu tata dalalee rek moo lay wan ne ñii ñu baax lañ. Ndaxte nit boo bëggee xam kii ni mu mel rek, xoolal xar kanamam.
Dëgg la.
Boo ko nuyoo, boo ko soofee di nga ko xam. Man loolu Yàlla may na ma ko. Ñu baax lañ, ñu yaatu lañ. Yàlla na Yàlla defar seen liggéey te barkeel ko. Kenn ku ci nekk, muy góor muy jigéen, li nga ci bëgg nga am lu koy sa njort. Di sant sëñ As mi bu baax, nga xam ne moo tax ñu ñëw fi. Ñu ngi koy sant bu baax, jërëjëf.
Yow it ñu lay sant bu baax yow it.
Ok, sëñ Aliou, mën nga tàggatoo gaaw ñu tëj.
Li may tàggatoo dama la koy ñaanalee. Yàlla defal la xéewal.
Amiin.
Xas dëggu sëñ Saliou bëggoon la.
Ndeysaan.
Feebar rek laay jël. Li nga may ñaanal di ma ko yéene, Yàlla na ko suñ borom defal.
Amiin yaa.
Sëñ Malick, danga may ñaanal oto te yaa ma dàq dox.
Ndeysaan.
Waaw. Di ma ñaanal kër te yow nag laa ko gën a yéene.
Ndeysaan.
Ndax boo ko amee rek am naa ko. Ay nit bu ñuy ànd ba kenn ku ne programme soo tabaxee kër boole waale ci néegu sa xarit. Kon ku am kër rek baax na.
Oto it bu ko amoon xam naa ne ma am ko, su ma ko amoon it am na ko. Kon Yàlla na la suñ borom defal lépp ci barke bayit yi ma yëkkati, defal ko ñëpp. Yaa xayu yaa xayyumu salli bisalaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam. Wa taqabbal zal kalaam يفوز زن من معروفي من على قارئ ذي القروف بما يفوز زن من معروفي لناس من القروف خالد الرباح يا من كفاه ذا الغرور والنباح والله يا رحمن يا رحيم يا خي يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك القديم ذا صلاة مسلما على مزحزح الخلا. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolooy sama tàggatoo, sëñ Malick.
Macha Allah.
Nga def sa tàggatoo di la ñaanal rek. Nga fas ci lépp loo bëgg. Yàlla na ko Yàlla defal ak ku la ko yéene.
Amiin.
Jëwriñ yokk ak ndam rek, sëñ Malick.
Amiin.
Yokk ak ndaw. Jakarta yi ñuy jël nag di ko indi. Soof nanu.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla def fu ñu jëm oto yóbbu ñu.
Amiin. Jërë ngeen jëf mbokk yi doon déglu seen rajo Lat FM 96.0 ak yéen ñi di doon seetaan ci télé bi. Lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Pencum L'Islam. Jégalu nag ci heure bi laal nañ ci as lëf, waaye ñu ngi koy jégalu, waaye nag wax leen ne ajuma bii di ñëw nag jaamal lañ jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأبرار وبالصديق وبالفاروق ثم بذي نورين ثم أبي الستين يلا بما يكون في المساء يا كافي ربي حنيفة القامة المحمود بلا ما ولصلاتي وتسليمي عليه لنا علينا رب عافية وهب لنا قصد في الدارين وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لسالكين من الخيرات واستر بنا نهج الرشد واقنا زللا وارزق لنا بالنوى الشيطان يا الله وجميع وهب لنا كل ما نختار يا الله وارزق لنا كل ذي سعد وذي هرم ويسرا كل ذي تفسير.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay. Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.